Wa tarkul i'tiraadi ak bàyyi diingat alayhi ci sëriñ bi mutlaxan ci anam gu mën di doon, walaw bu baatinin ak doonte ci biir la, fi maa ci la nga xam ne xad rawaw nett li nañ ko. Wa maa xoote ànd naag moom salabul ixtiyaari rekki tànn ga mbaa coobarewu ga, bi husni zannihi ngir rafetuk njortam, bila inkaarin ci lu weddi. Fa kullu man képp koo xam ne jamaaxa boole na haadihi sifaat yi lay melo minal muridiina ca taalibe, fa yudriku dana jot ak siqaati ña ñuy dëgërloo, mooy gaayu am solo ya. Fanzurhu nanga ko seeti fii lataifi Sha'rani, ci lataifu Sha'rani, te jit fu kon nga fekk ko kal yaaqooti mu mel ne wurusu yaaqoot, wal marjaani ak marjaan. Lee mu waxoon léegi ne mooy melow murid sadiq, al Muxtaar al Kunti moo ko waxoon. Mu ne nag kilifa gi ñuy wax al-Sha'rani wax na ca Lataif ab téeréem la ne dëgg-dëggi murid sadiq mooy ko boole yent yii. Sëñ bi nag ne man maa ko woy ndax bañ kenn waru ci defe ne moom murid sadiq la, mbaa kenn defe ne moom la ba di ko ko wax, te fekk na moom daa xamul rek meloy murid sadiq, moo tax mu wax ne kii moom la. Nga xam ne nit mën na koo jàppe boppam te ñàkk a xam melo yi ñu wax, moo tax ba tey nit mën na koo jàppe keneen ne mate na ko, te fekk na xëy na kon daa xamut yenti melo yi. Mu ne nag bañ looloo tax ma way yenti melo yii, bëgg rek ku ne bu xoolee ci ñeenti melo yi xam ne mooy seetu ba ñuy seete ba xamee ca kan mooy murid sadiq ak kan moo ko doonut. Ba ci jëkk mooy bëgg ab sëriñam te Yàlla tax, mbëggeel gu desul dara, muy benn. Ñaareel ba mooy sax ci topp ndigalam, saa yu ndigal sëriñ bi dikkee rek lépp lu mu jàppoon daal di koy bàyyi, taxaw temm ca ndigal la, te balaa bàyyi àggale ko. Lu may nag Yàlla dogal loola bokkul ca lay sotte.
Ñetteel ba mooy di moytoo am benn sikki sàkka wala benn diiŋat ci ab sëriñam.
Dañoo jëlale ci wax ci làmmiñam, waaye ci xolam sax du ca diingat mukk sëriñ bi ci genn wet. Kooku mooy ñetteel bi. Bu ko ñeenteel nag mooy du amati tànn boppam, day jàpp ne sëriñ bi moom moo ko gën a xam la koy jëriñ ak la koy lor, te it nam ko ñaantee moo raw nam ñaantee boppam, te Yàlla rek a tax mu di ko tànnal naa ko awal fii, bul aw fii, defal lii, bul def lii. Mu rafet njort ci loola ba bu tànnalati boppam dara, sëñ bi rek moo koy tànnal, te lu mu ko tànnal jëmale ko ci rek mu jàpp ne loola ca la paju aajoom nekk. Yent yi daal yent melo yoo xam ne taalibe bu ko amee rek te bàyyiwut dana àgg ci fa nit Yàlla yu màgg ya àggoon. Ba tey loolu nee na boo ko bëggee seet seetu bu yaatoo yaatu mën nga koo xooli ci Lataifu Sha'rani. Xadd jaa ana dikkal nanu xan afdalil baraya le ci ngën ji mbindeef yi. Salla yàlla na dool tedd nga alee ci moom waahibul mazaya aji maye ngëneel yi. An ishtihaalan naka soxlawoo bi xuyóobil xalqi ci sikki mbindeef yi.
Wa qaswatal qalbi ak wawuk xol bi raddil xaqi ci delloo dëgg.
Wal xubba ak sopp li duniyaa ñeel àdduna, wa qillatal xayaa ak néewu kersa, wa zulma ak tooñ xaysu lam yakun foofu xam ne nekkut.
Muntahiyan di aji yam. Xamsu xisaalin juróomi jikko la. Muxbitaatu xamalin yu di way sippi jëf. Wa toolul amali guddi mébét saadisul mooy juróom benneel laxun na ñeel leen. Axrajahu génne na ko acheikhu sëriñ ba Jalaaluddin, te mooy Jalaaluddin, fil jaamihi as-saxiir ci aljaami as-saxiir bi tabyiini ci ak leeral. Mu ne addis ba nee na am na juróom benn yoo xam ne day yàq jëfi nit, lam defoon ci lu baax lépp yàqu, du ci am dara ci tuyaaba. Ba ci jëkk nag mooy ci ni wàññee di wittewoo sikki doomi aadama yi, fàtte sikki boppam. Sikkus boppam da ko war a doy sëkk, waaye fàtte sikkus boppam di yittewoo xama ko wax sikki jaambur yi, boobu ma ngay yàq jëfam te yëgu ko. Ñaareel bi ci nim tegalee mooy xol bu wow. Xol bu wow ba nga xamee ne buñ ko waaree du waaru, buñ ko waxee dëgg xol bi du ko nangu. Bu rombee loo xam ne war na ca am yërmaande xolam jeex ca, du tax xolam moom yëg dara ca loola. Ñetteel bi mooy bëgg àdduna te defare ko àllaaxira taxut. Nde bëgg àdduna ngir defare ko àllaaxira moom bëgg àllaaxira la, waaye nag bëgg àdduna ngir àdduna kese mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy néew kersa. Kersa daa bokk ci jikko yi ñu tagg lool, te mooy rus lépp loo xam ne du lu Yàlla gërëm nga rus ko ci biir ak ci bitti. Loolu dañ koo taamu lool. Ñàkk am kersa googu nag bokk na ci yàq jëfi doomi aadama. Ñeent ngoog. Bu ko juróomeel mooy sëgg ci tooñ doomi aadama yi. Al zulmu zulumaatun yawmal qiyaama. Tooñ moom ku ci sëgg te bàyyiwut rek nay séentu mujj gu ñaaw fii ci àdduna, njëkk muy dem nag foofee ca alaxira. Ba ko juróom benn nag mooy gudd ay mébét. Guddi mébét mooy jàpp ne da nga gudd fan, sa dund des na ca kanam, te it loo amutoon da nga ko am, te ci wér ak jàmm rek ngay sax. Loolu day waral bari ay bàkkaar te néew ay topp Yàlla, ndax lu mën a def ci lu baax ne na xaar ba am jot, ci kanamee dana ko mën a def. Ba noppi nag day ñëwe xeeti bàkkaar yi, ndax day jàpp ne rek ndegam ak dundam des na, dana ko mën a tuub balaa génn àdduna. Moo tax dëgg la sax rafet njort ci Yàlla ak yaakaar ne da nga am, da nga mën ba mën a def lu baax, te yem rek yem ci bañ ko ëppal, loolu baax na. Ndax itam soo gàttalee sa mébét ba mu ëpp daldi ñaaw njort, mën naa am loola damm say wagg ba doo sawar ci lu baax. Juróom-benn yi nee na boo xoolee ca aljaamixu saxiir da nga gis ñu ne addis la, yonante bi wax ci ne juróom-benn yi day waral nit ki ay jëfam yu baax yépp daanu fi suuf, nga xam ne coono ba rek la ca am waaye du ca jariñu. Xadd xuliqat bindeef na talaasat asiya yetti yëf li di salaasati ngir leet bilam turaañ ci benn werante. Alqalbu xol dañ koo bind lil fikrati ngir xalaat, wa lisaanu làmmiñ xalaqahu bind na ko arrahmaanu aji yërëme ji li dikrihi ngir ak tuddam. Wa xuliqate bindeef albadanu yaram ba xiinama futira ci waxtoon ko bindee li kasrat xidmati ngir bari liggéey fii maa ci la nga xam ne xat umira digleef na ko. Ndegam tasawuf moom dalay jàngal lay tax nga mëneeg sa boroom, moo tax sëñ bi xeetale di indi ay waxi wax. Lii moom daa wax ne am na yett yoo xam ne lu ca nekk ba ko Yàllay sàkk am na lu tax.
Kon mën nga ne yett yi ba leen di Yàlla sàkk ci gàttal yett yee tax mu jëkke xol. Xol ba ko Yàlla sàkk daa bëgg muy xalaat ci lépp lu yokku jëmm ji ak gëm boroomam ak womatu jëm ca moom. Xol kon xalaat ci lu mel noonu moo tax Yàlla sàkk ko. Mu ne làmmiñ it ba ko Yàlla sàkk da ko sàkk ngir làmmiñ wi di tudd Yàlla ak a wax lu baax. Xam ne làmmiñ moom bu génnee tudd Yàlla ak wax lu baax rek wàcc na yoon wa taxoon Yàlla sàkk ko. Li des nag ci yaram wa mooy ñetteel bi, ba ko Yàlla sàkk jëfe ndigal bàyyi tere mooy sax ci la Yàlla gërëm di ci yëngatu te sori lépp lu Yàlla gërëmut bañ koy jege. Loolaa taxoon Yàlla sàkk li des ci jëmm ji. Kon jëmm ji boo génnee xol ak làmmiñ, cër bu yëngatu rek dafa war a wuy ci ndigal te bañ a génn ndigal. Wa jaa dikk na ànnal xis na naka sënge min seytaan ci seytaane talaasat ñett la jaada yooyu tabe na bihaa ci ñoom bayaani sama biral. Biral mooy leeral. Awwaluha aj jëkk seen al masjidu moo di jàkka ja. Tuma saani topp aji ñaareel ja dawaamu zikrillaahi mooy saxoo tudd Yàlla fil azmaani ci jamono ya. Taalisuha aj ñetteel seen tilaawatul qur'aani mooy jàng al qur'aan bi tuhuri ànd akuk laab ma tadabburil mahaani ànd ak seetantal maanaaya. Dakaraha tudd na leen acheikhu sëriñ ba as samarqandiyu kay ko jóg Samarqand, al aalimu ka aji xam, al muqaddamu ka di ko jiital, al mardiyu ka di ko ñu gërëm. Mu andee ci luy dimbale taalibe yi ci xam lu baax. Mu ne seytaan yi dafa am doole lool te jafee mucc, waaye ne kaaraange li nga xam ne mooy dox sa digganteeg seytaane ba du mën a agsi ci yow mooy nga taqoo yett yii. Benn bi mooy jàkka ja, fexeel ba julli juróom gën gaa néew nga di ko defee ca jàkka ja ca mbooloo ma. Soo mënee toog fa jàkka ja te yéene ci dëkkaaleeg Yàlla toogaaleeg Yàlla it mu gën a baax, waaye lu mu néew néew moom na nga farataal ci sa bopp taqoo julli juróom ca jàkka ja. Ñaareel bi mooy saxoo tudd Yàlla, di ko fàttaliku ci sa xol, di ko tudd ci sa làmmiñ. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy bari la jàng alquran, te boo koy jàng fekk nga ànd ak laab, te bu fekkee la ngay jàng boo ko seetantalee dolli ko ci ak xam, ngay boole jàng ga ak seetantal ga. Yett yi daal nee na mooy taxa mucc ci saytaane. Jàng alquran moom yóbbaale na mboolem xeeti tudd Yàlla yi dañ ne moo ci gën a màgg, waaye nag boo ko weesoo yeneen tur Yàlla yi ci des moo xam day subhanallah ak alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar ak mboolem xeeti zikkar yi, rawante na jàng xasaayid yi sëriñ bi, yooyu yëpp daa bokk ci xeeti tudd Yàlla yu màgg ya màgg. Lii nag nee na sëriñ ba bokk ci waa Samarqand moo ko wax. Sëriñ boobu nee na ku xam la, ku maandu la, ku ñu gërëm la. Moom nag moo tudd Nasr ibnu Muhammad alxanafiyu as-Samarqandiyu, ñu koy dàkkantele Abul Layth. Bari na ay taalif yu mu taalif niki Tanbihul Ghafilin, téere bu ca siiw siiw la. Sabata sax na xindal qawmi fa nit ñu baax ña ne ànnal xulamaa naka way xam ña xadd ajmaxoo dogu nañu ijmaaxa kullil xukamaa yi kem doguk mboolem way xam ña xikam ne an naka luy mbir laa tariixa amul wenn yoon li saxaadati wu jëm ci texe xadan ci ëllëg.
Yawmal qiyaamati ci bis penc. Idil xawlu ba nga xamee ne tiit ma ba daa feeñ na.
Illaa bi nahyin nafsi ndara ci tere bakkan ba xan kulli hawan walis bépp bànneex waxan jamihi shahawaati ak walis mboolem bànneex ya, maanaam ya bakkan di foytoo ko ngéejoo biir xiwaa in ànd aku jajju. Jajju mooy moytuta deltu gannaaw.
Fal tanzuro na ngeen seeti daalika loolee fi durru tamin ci téere bi tudd ak durru tamin li cheikhina ñeel sunu sëriñ Mayyaarata te mooy Mayyaara alxibri kay fóore alfatini kay aji xellu.
Mu ne it ñi Yàlla may ñu amuk xam akuk xàmmee ak ñamu may xam-xamu xikma, xam-xam bu am njariñ ba te leer te ñu mën koo waxee ci ay baat yu nosoo nosu yu xereñ xereñ. Ñoom ñëpp maase nañu ci wax ne bu nu taxawee bis penc ba kenn ku ne boppam rekk lay tal, la fay taxa mucc, la fay taxa jàll mooy rek waaj fii ci àdduna tàggoog lépp luy bànneex te sax ci dëgg biir ak bitti. Maanaam bokk na ci lay taxa gaaw a jàll bu ëllëgee jàll gu yomb yomb, di bari la fàttaliku ëllëg, sax ci la nga xamee ne mooy dëgg te bañ a topp li bakkan bi bëgg muy bànneexam.
Loolu nee na mays na koo seete ci téere bi tudd ad durru ak tamin te ku ñu wax Mayyaara taalif ko. Wa saxa wér na ne ànnal awliya anak waliya alwaasiliina ña doon àgg ci Yàlla maa wasalu àgguñu ilaa ilaahil aalamiina jëm ci buurub mbindeef ya bi kasratil amaali ci bari jëf ya kas salaati ni ki julli wa xajji baytillaahi ak aj néegub Yàlla ba wa zakaati ak asaka ba li fi nekk wasaloo àgg nañu ilayhi jëm ci moom bir riayati ca sàmm ga li jumlatil aadaabi ñeel mboolem teggin ya bil xinaayati ci sonni muy ci yittewoo wa bil muraaxaati ci sàmmonte laxaa ñeel mboolem teggin ya saadoo lañu sange alwara mbindeef yi laa bi idaamatil jidaali du ci saxal ak daggente wala miraay ak werante. Li zaaka ngir loolu xaalat waxoon na Ummu najli anasin ndeyi doomi Anas imaami daaril hijrati mi ilimaani kërug gàddaay ga al munaffasi ka di ko ñu sellal lamma xadd wajjahat ba nga xamee ne jubale woon na ko ilaa rabihata jëm ci ku ñu wax rabiha li ax bi ngir mu jàpp xam-xam anhu ca moom wa amarat dem digle bi xëyrin ci aw yow ne ko bu nay yow sama ndoom ko fi jàppal min aadaabihi ci ay tegginam xabla ma xamalihi ci njëkk jëfam mbaa xabla ma ci jëkk la nga xamee ne xamilahu jëf na ko
wala xabla ma ci njëkk la nga xam ne alimahoo xam na ko. Soo jiitalee laam gi muy alimahoo xam na ko, soo jiitalee miim gi muy xamilahoo jëf na ko.
Bizaaka ci loolee saada la sange alkurama away tedd ña.
Mu ne it bokk na ci li ñu xam bu wér a wér te nattabli wuñ ko ne wal yi àgg ci Yàlla muy xeej Yàlla yi àgg ci Yàlla du rekk barik jëf yi zahir yi rekk moo leen ci àggale, ni ki barik julli wala koor mbaa asaka mbaa ajak yooyu yu baax a baax lañu ndax ñooy cosaan yi, waaye nag nee na lu leen tax àgg dëgg-dëgg daal nee nañu mooy rek sàmmonteeg mboolem teggin yi.
Xam xeeti teggin yi, di leen sàmm, di leen rafetal, taqoo leen, ca lañu amee cër ba ñu amee ca seen boroom. Lu mel ni nag jekki di weranteeka xëccoog dàggenteeg dugg ci seen yëkkut dafa wuteeg teggin ba bokkutoon ci seeni mbir. Sax ca teggin sori nag lépp lu amul njariñ, ca lañu amee loolee ñu am. Am gu teggin am solo lool moo tax nee na ndey al imaamu Malik, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, mi ilimaani Madina, te mooy rek Malik mi nu xam muy njiitul ngir mi mu ne yar ak teggin ni mu rëyee ak ni mu amee solo dafa tax ndey al imaamu Malik ba mu yebal Malik ci ku ñuy wax Rabiha bëgg mu jànge ci moom, dane ko boo demee na nga njëkk a jànge ci moom ab yar ak i teggiin, doora jànge ci moom xam-xamu zahir ba, door ko roy ca jëfi zahir ya. Dafa mel ne ku jóg ne damay jàngi, boo demee la nga njëkk a jàpp ci sa xel mooy wut xam-xam ba kookee amee. Mu ne ko nag yow jiitalal roy ci moom yaram baag tegginam ya, door caa teg nag xam-xamam baag jëfi zahiram ya. Ne ko ca yaram baag tegginam ya la rawe ñépp. Wa jumlatul aadaabi mboolem teggin ya xindal qawmi fa nit ñu baax ña in xasarat takku na fii xamsatin ci juróom, yaa qawmi yéen sama nit. Xifzun wattu li xormatin ñeel orma, xulu himmatin ak kawek yitte, wa xusnu xidmatin ak rafetub liggéey, wa shukru ni'matin ak sant xéewal. Xaamisuha aji juróomeel seen an nufuudu moo di wéy lil hazimati jëm ca dogu ga. Faman yuraaxiha ku sàmmoonteeg juróom yooyu yanal mu am xanimatan ak màng. Ne ko teggin day dafa bari lool te tasaaroo, waaye nag nit ñu baax ñi nee nañu mbooleem xeeti teggin yi takku na ci juróom yi mënu koo génn. Boo sàmmee juróom yi rek sàmm nga teggin yépp, te kon da nga am la nga bëgg, am pajum aajo tey ak ëllëg. Ba ci jëkk mooy sàmm orma, dana wax mooy lan. Ñaareel ba amee yitte ju kawe, dana wax mooy lan. Ñetteel ba rafetub liggéey, dana ko wax. Ñeenteel ba sant xéewal. Juróomeel ba nag mooy bala ngaa dogu ci dara mu wóor la ne lu mat a jëm la, lu mat a dogu la, te boo ci xasee jëm dara du la ca mën a delloo gannaaw. Yooyu nag lay tàmbalee teqale benn benn. Fax fadan na nga wattu alxormata orma ja ma allahi ànd ak Yàlla, wa man ak képp koo xam ne lëxoo ñeel na ko nisbatun askan ilee jëme ci Yàlla, xay su xala na fu mu fi feeñe, min zi nubuwatin ci boroomuk solo mbaa nga ne boroomuk yonante, wa zi wilayatin ak boroomuk wilaya, wa aalimin ak aji xam, wa kulli zi hidayatin ak képp kuy boroomuk jub, wa xayrihim ak ñu dul ñoom, xataa dawil xumoomi ba woroom matale ga. Wal kullu kenn ku ne ci ñoom bin nisbati nekk na ci kem tolluwaayu darajaam fil xumoomi ca matale ga. Juróom yi mu waxoon ne ëmb na mboolem xeet teggin yi moom lay teqale benn benn. Njëkk a wax bu mu njëkkoon a tudd te mooy sàmm orma. Sàmm orma nee na mooy nga sàmm orma sa digganteeg sa boroom, Ak sa digganteeg mboolem mbindeefi Yàlla yi, la dale ca ab yonante, jaar ca waliyu, jaar ca boroom xam-xam, jaar ca waaju baax, ba sax nit kese yi nga xam ne ñoo fees àdduna, amuñu lu ñuy ràññikoo ci genn wet. Ñoo ñëpp kenn ku ci ne ngay sàmm orma sa digganteeg moom, fonk ko te Yàlla rek tax. Nga xam ne na ngay fonke ab yonante mu ëpp na ngay fonke waliyu, na ngay fonke waliyu mooy ëpp na ngay fonke boroom xam-xamu kese. Ba tey na ngay fonke boroom xam-xam mooy ëpp na ngay fonke ka amul xam googee. Ba sax niti kese itam Yàlla leen bind moom leen, ñoom it na nga sàmm orma ja sa digganteeg ñoom, kenn ku ci ne nga fonk ko, ormaal ko te Yàlla rek tax. Ndax moom ndegam nee nga Yàlla nga bëgg te moom ngay wut, lépp lu ñu askan jëme ci moom rek danga ko war a fonk ngir Yàlla mi nga wax ne moom nga bëgg te moom ngay wut. Fa a'li na nga kaweel himmataka sa yitte fii umuri dunya ci mbiri àdduna wa uxra ak alaxira, taxuza kon nga xejj waa tuxuza kon def na la xejjal bil ujoori ca yool ya. Wala tualliqha te bul aj yitte ja bi shay'in ci dara fii zaman ci jenn jamono minan naqaisi ci xeeti wàññiku yi bi sirrin ci lu nëbbu wa xalanin ak ci lu feeñ. Dafa jàll ca tomb ba ca topp mooy kaweel sa yitte. Da ngay fexe ba lépp loo yittewoo ci mbiri àdduna ak alaxira nga xàcc jëm ci fa gën a kawe, ndax boo àggul fa gën a kawe itam dem ba sori. Na nga moytu suufeel sa yitte di yittewoo lu ñàkk ñàkk solo, moo xam ci wàllu àdduna la, moo xam ci wàllu alaxira, foo tollu sa yitte na nga koy yëkkati jëmale ko ci mbir yu am yaa am am solo, tey moytu rek lépp lu amul solo ci wet gu mën di doon ci biir ak ci biti. Loolu mooy kaweel yitte. Waxasin na nga rafetal alxidmata liggéey ba ay ban ba tey bit tibaaxin ci topp sunna xalat dawaami ci sax, wa bi tarkil ibtidaay ak ci bàyyi topp bidaa, wa bi tabarri ak ci ak deñtalu ba set wecc fi aqalli amrin ci gën jaa néewi mbir, min kulli xawlin ci mépp pexe wax ak ay kàttan fii dahrin ci jamono. Tomb ñetteel ba moo doon rafetal ab liggéey. Mu ne liggéey bi weesuwut rafetal topp sunna te moytu lépp luy xeetu bidaa. Fexeel ba sax ci sunna saxin wu rafet, sori lépp luy bidaa, boole ca nag lu mbir tuuti tuuti doo jàpp ne am nga ca menn pexe mbaa benn man-man, da ngay delloo pexe maa kàttan nga ci sa boroom, ñaan ci moom te yaakaar ko, moom mi am pexe am kàttan, mu tëbb la pexe kàttan ba loolee ngay jëm nga am ca ndam am ca mënoore. Aman nufoo bu ndaal wéy ga lil hazimati jëm ci dogu ga, fa an tuddiima moo di nga saxal tarka samhi bàyyee déglu li nafsi ñeel bakkan ba zaman ci jenn jamono fii xalliha ci ak fecceem hazimatan ak dogu fii maa ca la nga xam ne turiidu da nga ko namm. Wala tusix bul déglu li ma taxat ko jëm ci lam lay woo jëme ca yaa muriidu yow ab taalube. Wala turaaxi te bul yeexal mawdixa tashmiri barabu wogu ga. Wala turaaxi bul yolamal mawdixa tashmiri, xanaa foo war a woge sa loxo mbubb ak sa loxo mbubb, foo war a farloo góorgóorlu nanga fa moytoo yeexamtalu di nasax. Waji tanit te na nga moytu arrukkoona jeng li taqsiiri jëm ci gàttañ lu. Dafa jàll ci tom ba ca sës mooy loo xës dogu doo ca deltu gannaaw. Maanaam bala ngaa dogu ci menn mbir na la wóor ne Lu baax la, lu mata dogu la. Boo ci xasee dugg nag, bu la ca dara wëlbati, rawante na sa bakkan moom, boo ko toppee ni mu bëggee ab noflaayam, mën na la caa bëgg a génne ndax bañ a sonn, waaye da ngay dogu ci sa bakkan boobee du mën a fexe ba fecci dogu ga nga xam ne moom nga amee woon. Lu mu la mën di woo jëme ci bëgg laa deltoo gannaaw moom bakkan bi, bañal, fexeel ba daal da nga xës dëgmal te muy lu mat a dëgmal, dara bañ la caa delloo gannaaw. Na nga moytu nag fu ñu war a góorgóorloo wokk loxoy mbubb, wokk say sërti, góorgóorlu barab bu ñu war a defe noonu, na nga fa moytoo yeexamtaloo ka yàccaaral ka na sax. Na nga moytu li ñuy wax at taqsiir, gàttañ lu te daanaka doomi aadama mucc yi jafe na ko, mooy xam ne lii mën na ko te nii la gën a baaxe, mu topp nag bëgg ab noflaay ba tax du ko defe noona. Loolu nag daanaka li ci doomi aadama yi mucc bariwut, ndax lu mu def rek li ci ëpp dana ko wóor ne nee la gënoon a baaxe te du ko defee noona, te dara warul ko lu may ñàkk yaqiin, ñàkk ak wóolu ci ëllëg ak bëgg noflaayu bakkanam rek. Wal tashkur, na ngay sant an ñi amate xéewal ga, bi shuhudi ca seere ga, bi kaw ni xaa ci ak nekkam minnata dil xabiidi di xéewaluk boroom jaam ya. Boobu tomb moo ci desoon ci juróom yi, mooy saxoo sant xéewal. Loolu mooy xéewal goo am rek mu wóor la ne Yàllaa la ko xéewale, ku man di jaarit daa jaar ca moom rek, waaye ci dëgg-dëgg Yàlla ci boppam moo la baaxe xéewale ko.
Te it nga xam ne Yàlla kat dafa bëgg lool ku ko sant, ku ko sant it mu dolli la, waaye nag ku ko santut mu nangu la mu la joxoon. Ku sant mu dolli, waaye nag ku santut mu nangu la mu ko joxoon. Moom la sëñ bi waxoon ne xéewal buñ ko santee mu sax, waaye buñ ko santut mu pëccatiku daw. Kon na ngay sant xéewal tey santaale ka nga xam ne moom la ko Yàlla jaarale ca moom, nga xam ne kon sant nga Yàlla ma la defal dëgg-dëgg, sant itam kam ko jaarale ci moom. Boo ca boolee nag xéewal ga nga def ko ca lu Yàlla gërëm te bañ koo yàq ci lu neexul Yàlla, loola mooy mottali cant ga.
Lil kulli ñeel na kenn ku ne min xaa ci ñoom xaaridun aji gaar wa qaadixun ak aji jam. Yuddu xaa loolu def na ko wooye bi suuy adabin ci ñaawuk teggiin, yaa saalixu yow aji baax. Te tumma li kulli nawxi topp ñeel na wépp xeet min suuy adabin ci ñaawu teggiin xuqubatun mbugal yaa arifuha kook dana ko xam ahlul adabi ñoñ teggiin. Fa kullu man képp koo xam ne asa ak ñaawal na teggiin laaqaahu taseeg moom xiqaabun mbugal yaliixu kook dana yell bi ca moom san ma dana faaw dunar tiyaa ci lu benn sikki sàkka. Wa minhu bokk na ca maa loo xam ne yajlu bu day ñoddee lil xasaabi jëm ci mbugal. Wa minhu bokk na ca maa loo xam ne yajlu bu day ñoddee lil xitaabi jëm ci yaraange. Wa minhu bokk na ca maa loo xam ne yajlubu dana ñoddee lil xijaabi jëm ci kiiraay. Wa sarfi ak wëlbateega xan mawaqifil ahbaabi walis taxawukaayu soppe ya. Gannaaw ba mu la xamalee ne juróomi tomb yi ëmb na mboolem xeeti teggiin, mu ne la del moytu nag xëtt benn teggin ci teggin yooyu, ndax jaam bi kat saa yu xëttee teggin rek faaw ñu teg ko yar ba ca yell, yar ba ca jaadu. Am na xët teggin boo xam ne mbugal lay indi, am na xët teggin boo xam ne mën nañ caa yedd jaam ba teg ko ca yaraange, am na xët teggin boo xam ne bu fekkee kooku daa bokkoon ci soppe Yàlla yi daan tase gaay Yàlla yi ca barab bu sell ba, xëtt ga teggin day tax ñu dàq ko, duñ ko mayee te mu taxawati foofa. Kon jàppal ne xëtt teggin moom saa yoo ko defee rek faaw du ñàkk yar buñ la teg te muy yar ba yell ci yow ak na nga xëtte teggin nga.
Fa haadihi alxamsatu yi la juróom mawdihun xisaari aadaabihim mooy barabub takkuk seeni teggiin manzumatan mbir muy lu ñu way bil ixtisaari ci gàttal. Dakara tudd na haada lii kullahu léppam ak taraifu taraif li cheikhina ñeel sunu sëriñ al kunti yi te mooy kunti yi niama amul moroom al aarifu aji xam ja Yàlla. Mu ne juróom yi ma la wax nee naa la ëmb na mboolem xeeti teggiini nit ñu baax ñi, wayal naa la ko gàttalal la ko ndax nga mën koo jàpp. Soo ci bëggee nag lu gën a yaatu mën nga koo seeti ci ak taraif. Sidi Muxtaar al Kunti moo ko taalif di nitu Yàlla ko baax a baax.
Wa saxa wér na ne anna taaxatal jalili naka topp aji màgg ja laxaa ñeel na ko talaasat ñett minal usooli ci ay cosaan. Awwaluha aji jëkk seen alxawfu moo di ragal, wa taaniha aji ñaareel seen arraja moo di yaakaar, wal xubbu cofeel jaa adikk na taalitan mbir mu wi aji ñetteel li dil usooli ñeel yilay cosaan. Xalaamatul xawfi màndargam ragal min arrahmaani ci aji yërëme ji.
Tarkul maxaarimi mooy bàyyi mboolem ya araam bila tawaanin ci lu dul yeex.
Xalaamatul rajaa màndargam yaakaar raxabatuka mooy sa xemmem fii taaxati rabbika ci topp sa boroom bi nahjil muqtafi ci yoonu aji xeñtu ya mooy rek yoonu yoonante ba. Xalaamatul xubbi màndargam sopp li dil jalaali ñeel boroom màgg ga shawqu inaabatin mooy topp Tuuba ka dellu ci moom Yàlla xalat tawaali ci ak toftaloo mooy saa yu ne.
Mu ne itam seetlu nañu ba xam ne topp Yàlla goo gis kenn ci yett yi moo koy lal. Benn ragal, ñaareel ba yaakaar, ñetteel ba cofeel. Topp Yàlla goo gis la koy waral benn kooka dafa ragal ne bu deful topp Yàlla googee ëllëg Yàlla mën na ko caa teg mbugal, loolu dana tax kon mu def topp ga. Yaakaar it dana ko waral niki topp Yàlla ngir yaakaar bu ëllëgee mu gërëm ko tabal ko àjjana. La ca gën a rëy na te gën caa jafe mooy topp Yàlla goo xam ne sopp Yàlla dong moo ko waral. Sopp Yàlla dong ba tax nga di ko topp, loolu moom ay benn benn yu néew néew la ko Yàlla may. Ñu bare li ëpp ci jaami Yàlla yi bu Yàlla amutoon sawara wu muy mbugale ña ko topput mbaa ñu koy may, amutoon àjjana ju muy xéewale ña ko gëmoon te di ko topp ka ragala mooy. Su àjjana ak sawara amutoon benn xeetu mbugal mbaa benn xeetu metit mbaa benn xeetu bànneex amut, ñu bari kon duñ ca jéema toppante. Kon ña nga xam ne ñoo sax ci topp Yàlla ngir rek sopp ko, butoon dara itam soppañ ko sopp dana tax ñu di ko topp, loola moo ca féete kaw.
Bu ñu nee moo ci gën a jafe, man nga koo misaale bu dee ci sunu taalibe gi sunu maam Ibrahim Fall. Dafa mel ni moom ak soppam sëriñ bi ak lam ko daan defal du xemem àjjana, du ragal sawara. Ndax ba sëñ ba rëddee rëdd wa wax ne ku ko jéggi dem sawara, moom da koo jéggi fekki sëriñ ba. Ba ko sëriñ bi ne xanaa déggoo li fere yi wax, mu ne ko man bëgguma àjjana, ragaluma sawara, yow mi rek laa bëgg. Ba tey nee nañu ba leen sëñ bi wooyee di leen wàcce, kenn ku ne mu ne la waxal la nga bëgg. Cheikh Ibra Fall dana ko man gën laa sopp bis bu ne, bis bu ne naa lay gën a sopp, waxtu ne naa lay gën a sopp rek. Loolu rek la ko wax ne ko moom moo doon bëgg-bëggam, du leneen. Sëñ bi ci boppam it nee na li muy liggéey yonent bi li muy bari bari sopp jëmmam ja rek a tax. Daani ila ixdaami nabi xubbu zaatihi.
Mu ne nag yett yi ñu wax ne Ñooy lal ak topp Yàlla, te mooy ragal mbaa yaakaar mbaa sopp. Lenn lu ci nekk am na màndarga. Ndax bu dee ragal mooy jaam bi ragal Yàlla ba sori lépp lu Yàlla araamal ak lépp lu Yàlla sib, loola mooy ragal ga ñuy wax. Waaye kat bokkut ak buñ dee waaraate wala bu xew-xew bu tiis amee mu daldi gaaw a jooy, xolam gaaw a jeex, daldi yërëmtalu, loolu pexem seytaane la. Ragal gi ñuy wax kay mooy ragal Yàlla ba foo tollu bàyyi xel mooy ko la muy indi bu ëllëgee, ak sax mën naa tàmbali ci tey jii, ndax xeetu mooy Yàlla gaafam fii lay tàmbalee ci àdduna jëm nag alaaxira. Mu bàyyi xel loolu nag ba tax muy sori ak mooy Yàlla, lépp lu Yàlla araamal ak lépp lu Yàlla sib. Loolu mooy màndargam ragal Yàlla. Màndargam yaakaar Yàlla nag mooy xër ci topp la mu digle te yaakaar ni la mu ca dële bu ëllëgee da nga ca jot. Waaye yaakaar rek yërmande Yàllaa ko mbaaxam bu ëllëgee te du def la Yàlla digle, li ñuy wax moom reere mébét lañ koy tuddee. Lañuy tuddee yaakaar mbaa daal lañ koy xàmmee ne jaam bi am na yaakaar ci boroomam mooy mu farlu ci di topp la Yàlla bëgg, yaakaar nag ne lam ci dële bu ëllëgee dana ca jot. Sopp Yàlla nag moom lañ koy xàmmee mooy jaam bi du mën a wan gannaaw mukk Yàlla, fu mu toll day tuub di dellu ci boroomam. Waaye képp koo xam ne mën naa wan Yàlla gannaaw rek kooka sopp ko. Tegtal ba ñuy xàmmee daal ne jaam bii sopp na Yàlla mooy fu mu toll di tuub di dellu ci moom, di moytu lépp lu koy tee am Yàlla, tey góorgóorlu ci lépp luy tax mu am ko, jege ko, am ngërëmam. Loolu ci la ñuy xàmmee màndargam sopp Yàlla. Wa jaa a dikk na anhum jële ci ñoom anna xisyaanal jalili naka mooy aji màgg ja aydan ba tey lëxoo ñeel na ko talaatatu ñett minal usooli ci ay cosaan. Alkibru moo di rëy, wal xirsu ak xir maxan boole seen, wal xasadu ak kañaan. Fa man xalaa kuwéet min xaaj yett yooyu ataahu dikkal ko arrachadu jub. Fal kibru rëy xadd ahlaka alagoon na iblisa iblis allaina kadi kuñu rëbbu. Wal xirsu xir xad axraj génne woon na aadama aadama almakiina may aji yëkkati ku daraja. Wa xamalate yanoon na alxasadu kañaan naj la hoo doomi aadama ja xalaa qatli axiihi ci rey mbokkam ma id xawa ba mu làqee taqabulan ak nangu. Zakara tudd na haza li cheikhuna sunu sëriñ almardiyu ka di kuñ gërëm, alaalimu kay aji xam, alxadlu kay aji maandu, as samarqandiyu kay ko jóg Samarqand. Ni nga xamee ne moom la topp Yàlla di amee yett yu ko lal, ba tey mooy Yàlla itam am na yett yoo xam ne ñoo koy lal, maanaam ñoo koy waral. Li ëpp ci xeeti mooy Yàlla yi daal moom yett yi dana ko di waral lool lool, rëy ak xir ak kañaan. Yett yi lu ci nekk dana yóbbee jaam bi mooy Yàlla. Ndax bu ñu seetloo rëy mooy li nga xam ne moo alagoon Iblis. Iblis dafa farlu woon ci jaamu Yàlla bay taxaw ci sàppes malaaka yi, ba Yàlla digalee malaaka yi nag ñu sujjootal Aadama, moom mu rëy daal di wax ne kii maa ko gën, lu tax ma di ko sujjootal, moom ñu ngi ko bindee ci suuf mu lëndëm mi, man ñu binde ma ci sawara mu leer mi. Jàpp ne kon moom jomb na ci moom muy sujjootal Aadama ndax moo ko gën. Xam ne kon rëy Mooy la ko alak ba mu nekk njiitul mboolem ñay texee di mboolem ñay dem ca safaan ba. Mu itam xir boo ko seetee moo génne woon Aadama ak soxnaam Hawa ca àjjana joojee, ndax ba leen Yàlla dëkkalee àjjana, yaatal leen ci àjjana ja ba lu leen soob mën nañoo waaxu sàkk, ba mu des genn garab boo xam ne da leen ni bu leen ko jege. Bu fekkoon du woon xir mën nañoo doyloo lu yaatu loolee ca àjjana te bañ a jege genn garab googee. Waaye nag xir rek ñàkk doylu moo tax ñu weesu xéewal yu bari ya dem jege garab googee nga xam ne moom la seen bon waxoon ne buñ ko jege. Kon xir baaxut. Ñetteel mooy kañaan. Kañaan nee na moo taxoon jenn doomi aadama ja ñu koy tudde Xaabiil rey mbokkam ma ñuy wax Haabiil. Haabiil ci alkubeer gi mooy ku baax ki, Xaabiil ci xaaf gi mooy kàccoor bi. Nee nañu sunu maam Xawaa da daan seex saa yu nekk, maanaam ëmbandoo ñaari doom, bee di góor bee di jigéen. Suñ àggee nag ci sëy, ñaar ñi nga xam ne ñoo bokkoon benn biir seexe, dañ leen di jaale bañ leen a boole ñoom ñu sëy. Nga xam ne daal góor gu ne dañuy seet jigéen joo xam ne seexewu leen, bokk leen benn biir, ñu boole leen ngeen sëy. Ñaar ñi nga xam ne ñoo bokkoon nag benn biir moom, kee góor la kee jigéen la moom, du tax ñu boole leen ñu sëy. Ki nga xam ne nag moo kàccoore mooy Xaabil moom, nee nañu ka mu seexeeloon muy jigéen ja dafa amoon taar ba noppi nag Haabil moom ka mu seexeeloon muy jigéen daa mel ne taar ba demewutoon noona, mbaa daal kee gën na ko rafet lool. Bañ àggee ci noonee ñu war a def, Aadama wax kàccoor bi Xaabil ne ko kee seexe woon ak Haabil moom ngay takk, Haabil mee nag mooy takk yow sa seex bii. Mu ne ko loolu yaa ko wax bëgg koo def ci sa coobare, waaye du ndigalul sa boroom. Aadama ne leen def leen li ñuy wax qurbaan. Qurbaan mooy booba da nga daal seet ci sa alal la nga cay jaamoo Yàlla, teg ko fee ne lii dey jaamoo naa ko Yàlla, su ko Yàlla nangoo dana yebal aw sawara wu weex tàll mu dikk fab ko, su ko Yàlla nanguwut nag foofa lay des, sawara wi du ñëw di ko fab. Nee nañu ba Aadama waxee loolu, ku baax ki muy Haabil dafa seet xar mu baax a baax mu ràññi ko ràññiku, mu teg ko fee ne jaamoo na ko Yàlla boroomam. Yàlla yebal aw sawara mu dikk daal di koy jël, wane ne kon Yàlla nangul na ko. Kee nag moom fekk lu yemaay yemaay ci xeetu dugub mu teg ko fee, xeetu pepp bu yemaay yemaay daal teg ko fee ne moom la jaamoo Yàlla. Yàlla nanguwu ko, ndax suñu boroom ne innama yataqabbalu llahu minal muttaqin, ña ragal yi rafet yéene ñoom la Yàllay nangul. Ba mu demee noonu nag kàccoor bi ne ku baax ki dama lay rey, ndax faaw ñu wax ne dañ laa nangul yow te man nanguluñ ma. Kon liñ ko nar a jox seexam bee naqari na ko, liñ ko nangul it te moom kenn nangulu ko naqari na ko, mu añaane ko ne ko dama lay rey. Mu nekk li tee ñu nangul la ci yow la, ndax innama yataqabbalu llahu minal muttaqin, Yàlla ña ko ragal rafet yéen rek lay nangul, kon yow la tee mu nangul la ci yow la. Boo nee da nga may rey nag, man duma jéem a fayoon teg yow, duma la jéem a rey, damay bàyyi nga rey ma, su mënta ñàkk rey ma yóbbu bàkkaar ba, man duma la laal ci genn wet. Noonu la def daal di rey ku baax kookee, maanaam Xaabil kàccoor bi daal di rey Haabil noonee. Ba mu ko reyee sax nee nañ moom moo njëkk a rey nit noonee ci kaw suuf, xamutoon nu mu koy def, mu yenu ko yenu ko di dem ak moom rek ba jëmm ji dem bay soppi ko. Yàlla dafa yebal ab baaxaañ nag, baaxaañ ba rey moroom ma, gas ak sàll wa Daldi ñoddi moroom ma dugal ca pax ma suul. Moom nag kàccoor bi mu daldi seet looleen, waaw daal xamul lu ma teewoon def lii bu yàgg ba tey. Nga xam ne moom rëccuwut rey gi mbaa dara, coono bu metti bi ci yenu bi lu yàgg yàgg rek di ci sonn rek, moom la mettitlu, moom la rëccu ne rëccuwut lam def la mu rëyëree. Nga xam ne kon kañaan noonu lay def. Yett yi daal ku ci mucc nee na daanaka da nga mucc ci xeeti mooy Yàlla yu bare bari. Te yett yi mooy rëy ak xir ak kañaan. Loolu ne mën nga koo seeti ci waxi sëriñ boobu ñu tuddoon ci gannaaw, Nasru ibnu Muhammad, te bokk ci waa Samarqand. Wajaa a dikk na anhum jële ci ñoom ana xam sa nak juróom min xisaalin ci ay jikko tufdi danañu àggale almurida taalibe ba li wusoolin jëm ci àgg ci Yàlla wa wisaalin akuk jokkoonte. Awaluha aj jëkk seen talaazumu salaati mooy taqoo julli fii jamaaxatin ci mbooloo, it ngir huwa moom xisnul muqtafi mooy sangis aji xañ ja, sangis aji topp ja. Wattaani ñaareel wi al ijtinaabu mooy moytoo ko sori min zawil xinaadi ci waroom dëng ga, wa min zawil fasaadi ak ci waroom yàqu ga, fi sirri ci lu nëbbu wal jahri ak ci lu bir, illaa li nushatin dara ngir laabiire lahum ñeel leen bi rifxin ci ñëwan.